Ñaari cër. Da nga ñëw ndax Mame Cheikh, waaye ñëw ndax Catalina seen jigéen.
Waaw, xam nga Mame Cheikh suñu frère la, mu nekk xale bu baax, xale bu yaru, koo xam ne ñëpp la jox cër, di déglu ñëpp, di laaj ñëpp. Moo tax tey su xewle dana war a ñëw. Beneen bi muy Catalina di suñu jigéen, muy nit ku baax, nit koo xam ne mën nañ ne tous les promoteurs da leen sponsorisé, xàmmewul promoteur bu ndaw wala bu mag. Man en fait mu may defal ay loo xam ne du ko defal kenn. Man damay tëgg sama journée, amaana sax lim may defal ak lim may jox du ko jox promoteur yu bëri. Mu may beral loxo, soo ko waxee mu ne Dioufy production journée am day neex, journée am day fees, day am ambiance. Moo tax da si def ay moyens yu bari. Ba récemment sama journée bi passé nii, xaalis bu bari la ma jox. Moo war ne tey jii su xewlee bis Yàlla suñu borom dogal mu am dëj mu dem fa, c'est normal ñu teewal ko si drapeau bi. Moo tax ñu bàyyi lépp lu ñu doon def teewal ko si ngir jëmmam. Mu nekk nit ku baax daal moom Catalina, dañ koy ñaanal baax, taxawaayam gën a yokk.
Ci làmb et mu dem ba amateur di réclamer Pape Thiam. Pape Thiam fan la nekk? Pape Thiam fan la nekk? Ñu xëy benn jour rek et moo tëgg combat Pape Thiam. Pape Thiam ak Soundiata Keita nag muy combat bu rëy, di combat bu neex. Mor Diouf, liggéey boobu nu mu ko liggéey?
Waaw, xam nga Badou Mbaye, Pape Thiam dafa nekk champion boo xam ne mën nañ ne bokk na si ñu njëkk a bëre arène nationale bi.
Ndeysaan.
Ndax Soundiata bi ma ko booleel bay ouverture bi moo bëre premier dimanche bi, deuxième dimanche bi Pape Thiam. C'est normal ñu indiwaat leen. Te Pape Thiam mën na ne blessure sax moo tax mu am retard. Ñu dàq bëre ndax tournoi mbapat yi gis nañ ni muy def arène ba mu ñëwee, mën na ne mu si 12 combats, benn défaite lam ndem si Yàlla Papa Yade la. Kon kooku noonu c'est normal làmb tàllalaat ko loxo may ko sens. Moo tax ñu ngi si liggéey bi. Am na boo yoo xam ne tamit jox nañ leen avance jàll.
Ni moom mooy grand combat bi. Ñu ngi dem ci grand combat bi. Seen kaay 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 ma Dakar kaay. Ndeysaan, arbitre baa ngi wax ak ñaari xale yi. Tapha Leer ak Caatu Waalo. Ndeysaan, arbitre baa ngi wax ak ñoom li làmb bëgg ak li làmb bañ. Ndeysaan, hey, jël na ko, jël na ko, da koy daan wala? Tapha Leer ak Caatu Waalo, Caat jël na ko, da koy daan, daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Caatu Waalo daan na ki nga xam ne moom mooy Tapha Leer. Vite fait bien fait, daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu ko bett. La ilaaha illallah, mu ngay julli, xale baa ngay julli, Caatu Waalo ngay julli, nañ ko bàyyi xel. Ndaanaan la, doomu Géejawaay la, jàmbaar la, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Mata kaay, xama jël kaay kaay mata kaay, après kaay kaay, après nga ñëw kaay. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Ah, maa ngi lay fay Badou, ak fierté, kontaan ci yow, di la nuyu sama jarbaat Abdou Sène, di am contentement ci moom, di ko jaajëfal. Jarbaat la bu ñu nangul, jarbaat la bu am respect ci ñun, ndax man bu jéey dee sa ndijaay, soo amee sa cër yamale ko ci jéey, dañuy daal di yam fi ñu war a yem ak yow, waaye xàmmewuñu ak jéey, moo tax yamale wuñu kook dara. Yal na Yàlla may ko wér, may ko gudd fan, muy Abdou Sène mi nga toogal. Bu ma jàllee nag, li may mën a wax mooy kontaan rek ci kontaan seen liggéey. Yow sa ñëw ci télé bi, ça me fait plaisir. Seen Lutte TV ne ko Sénégalais yi bàyyi xel, parce que xëyu rek taxaw te yow sonnal nga làmb door a ñëw ñu jox la lu mel nii. Kon tey dañuy am confiance ci yow. Di gërëm Dieye Sène mi DG bi, ah, di gërëm équipe technique bi ci nekk yëpp, ndax yéen a ngi liggéey te fu ngeen jóg ooma te lu mën a xew ngeen laaj ma ci sama xalaat. Donc loolu ak sant Yàlla la. En tout cas maa ngi leen di encouragé, di la wax ne am naa contentement lool, di féliciter làmb mi tëgg tey. Rakk la li Abdou Sène fi Abdou Sène toll rek la toll ci ñun. Ñoom ñëpp suñu njaboot lañu, ñoom ñëpp ëllëg mën nañoo dem ba defee leneen ak leneen. En tout cas làmb ji yaatu na, ñu ngi kontaan ci ñoom, di gërëm Catalina suñu jigéen, di bég ci moom, di ko ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér. Tey dafa am dëj, ma nga dem Jurbel, waaye bég nañu lool ci moom. En tout cas di féliciter Thiat ba Waalo, di encourager dafa leer. En tout cas daal làmb ngoog.
Mais Abdoulaye, liggéey bi, combat yi, benn combat diiroo fi une minute, ay combat yu neex, tey amateur yi meruñu.
Waaw, man nag dama am habitude, benn habitude, su may boole làmb man utaluma kenn yoon, ndax xamu fu yoon ne, parce que des fois nga utal mbër yoon ak topp la ci, mais da ngay boole ay naatango, ay morom. Soo leen boolee rek ñu bëggante, bëri bu du yàgg. Boo seetloo combat yëpp, xoolal, est-ce que am na bu dem mi-temps? Combat yëpp benn yàggu ci.
Te loolu liggéey lay laaj. Yàlla def na ñu ngi nii jeex na. Sant Yàlla. Et puis di gërëm toute l'équipe. Suma xarit yi ñoom Ibra Diouf, ñoom Djiby Ndiaye, vraiment ñoom ñëpp seen taxawaay rafet na. Nga gis ñoom Jaw, vraiment nga gis ñoom Mandione. Su ma limee rek mën naa juum, Makan Jéey, taxawaay vraiment ñëpp dañ ma woon daal ni ma xale bi ñoo ma jëpp cofeel ci moom. Muy xale nag bu nangoo liggéey, am jom lool, yàgg gëm boppam. Su ma la nee génnoon na réew mi ba dellu si doo gëm, mënoo xam ci moom. Waaye rek ma indi mu tegaat sama wet, mu nekkaat sama wet, nangu moo ko andi fi mu yegg si. Yàlla na Yàlla may ko wér ak ay xaritam yi muy àndal, ndax nit mën naa amul njàmbaar ànd ak xaritam te du feeñ. Waaye ñun li ñu man mooy xale suñu rigueur yombul pour ñu gis ko ci xale tey yi. Mais buñ la nee rek xale bi am nañu, gërëm nañ ko rek, gërëm nañ ko. Di gërëm suma rek Xaadim magam, moom it ma nga ca lañ ko teg di ca liggéey nangu lool. Di gërëm aussi Ahmed mi nga xam ne mooy caat mi, ndax ñoom ñooy caatu maire bi ñoom ñett. Donc nag sant naa ci ak seen i mag yu jigéen ak seen i sa grande sœur yëpp. Vraiment daal Badou, en tout cas daal seen lutte ci kaw ci kanam dana gën télé bi na ko gars yi bàyyi xel, dana dem fu sori bu soobee Yàlla.
Jërëjëf Abdou Lahad, jërëjëf Abdou Lahad, maa ngi lay kontaan bu baax a baax.
Jërëjëf.
Abdou Sène, ñu ngi lay nuyu. Li sa mag seede fii léegi muy Abdou Lahad, ndax Abdou Lahad moom mooy jéey. Li sa mag seede fii léegi ci yow, noo ko yëgee?
Waaw, non, kontaan rek. Laat sama nijaay la, ndax mën naa ne ba mu àndee Dieye ba léegi ànd bi daa rafet, dara yàquwu ci. Dañ leen di ñaanal rek cat seexlu leen, Yàlla may leen fanu gudd. Mais ñu ngi kontaan bu baax ci waa seen lit ñëpp, ndax seen liggéey rafet na. Man keroog bi ma déggee Dieye ne ma Badou Mbaye ñëw na, sama xol dafa set, parce que man de combat bu taxaw ci yow laa koy seetaane.
Ndeysaan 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 ndeysaan
Yàlla dafa dogal nag xëj na tey laay doog a jàkkaarloog yow face à face, mais démb woo naa journaliste sax pour laaj ko sa numéro.
ndeysaan, dëgg la. Dama laqatu woon, waaye jéey moo ne ma yow laqatu day jeex, foog nga feeñ.
Waaw, non, loolu mooy yoon. Bi ma ko gisee ma kontaan.
Ndeysaan
Dieye mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, ci sama yaay la topp.
ndeysaan.
Dañ lay wax nag léegi journée le 9 février bi mu diggante Karbala ak Mbeng Mboro, Bour Sine Buuba, Bour Sine Buuba, Boy Ñàkk ak daa mën nañoo yem foofu rek.
Karbala ak Meng Mboro, Buuba, ndeysaan, Daab Texa, ndeysaan.
Waaw, di goo ak amateur yëpp ñu ñëw, ndax Dieye Production ku ko xam-xam ne journée yi neex lay tëgg, te rawatina Badou Mbaye bu ci nekkee.
Sept grand combat ci benn tàkkusaan.
Waaw, ci benn tàkkusaan xam nga Amel Lagros rek ak Amel Lagros ak soq bu jaxaay, loolu rek grand combat la.
Ndeysaan, loolu nag doy na ak soq doy na. Ah, Mañi Kayre ak Souley Gaynde lekk doy na.
Léegi Mañi Kayre ak Souley Gaynde, waaw doy na.
Ah,
Mais ba tax dañuy ñaan daal di woo amateur yëpp, ku bëgg a seetaan làmb ju neex, journée bu neex, nga ñëw le 9 février. Ñu ngi woo ñëpp, mais ñun kontaan nañ ci yow, di ñaan lii yàlla na nga ko gunge ba mu dem ba doon ay télé raw 2S ak fépp.
ndeysaan. Allahumma amin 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 amin
Ñu ngi lay ñaanal lool, lépp loo ciy séentu Yàlla na sa borom defal.
amin
Di ñaan sa digganteeg Dieye mu gën a sax. Man jarbaatu Dieye laa, ku la bëgg laa.
amin amin.
Waaw, maa ngi lay ñaanal bu baax daal, di ñaanal seen lit ñëpp, ñi ci nekk ñëpp, Yàlla may leen jàmm.
Yow sama frère nga, yow nañ déggoo incha allah rabbi. Jërëjëf jërëjëf Abdou Sène, jërëjëf.
Jërëjëf.
Booy maa lay nuyu. Ah booy promoteur bu ndaw bi maa lay nuyu.
Maa lay fay. Maa lay fay bu baax.
Promoteur bu ndaw bi, mais ñaanal di nga nekk promoteur bu mag incha allah rabbi.
Waaw, incha allah.
Yaa ngi jàmm?
Maa ngi jàmm bu baax a baax, Badou Mbaye.
Ah,
Waaw, di waajal le 6 fii arène nationale, incha allah, di si woo ñëpp.
le six ban?
Le 6 février bi ñu jëm laay tëggaat.
Ah, bi ngay tëgg.
Waaw, arène nationale laay tëggaatee le 6.
Ah,
Le 6 arène nationale laa jógee, fii laay dellu si waat.
mais Demba nag, Demba da ngay tëggaat Demba wala?
Non, Demba combat bi bëriwaatu si, mais Zigri dina si bëri mo.
Mais Demba xanaa daa seer.
Demba non, demeewul noonu sax. Xam nga rek promoteur moom bu lay tëgg day bëgg gis si boppam si ki muy tëgg quoi, surtout ma promoteur bu ndaw. Day bëgg à chaque fois rek ku muy bëreloo balaa mu jeexee moom mu gis si boppam. Waaw, mais du dara, Demba sama waay la, dañuy déggante. Mais chaque combat rek ak sélection bi ngay def, mais sélection bi Demba bokk si. Mais Zigri incha allah dina si bëre mook Paate. Waaw, grand combat bi Caatu Feeraay moo koy bëre.
Caatu Feeraay
Waaw, moo bébé moo loo doomu Tëngéej la. Di wax tamit man doomu Jaxaay laa quoi, mais damay génne bébé moo loo bu Tëngéej.
kala be Modou Lo, xam naa ko, xale bu mën a bëri la,
Waaw, combat bi passé bëre na si, moom moo daan. Moom laa indil jox ko grand combat bi, ndax man Kër Masar laa dëkk, Tëngéej laa dëkk, Jaxaay laa dëkk, ndax côté boobu laay génnee.
lépp benn la.
Waaw kay, ndax sooy xool stade municipal bu Tëngéej lañ doon tëggee, ñu ñëw ba arène nationale. Kon yoon la gars yi dooleel ñu. Suñu promo làmb yow da nga see war a jàpp. Te ñun booy Tëngéej la ñuy génnee ak booy Jaxaay ak booy Kër Masar. Ak bu ñu demee ba nekk ëllëg tamit di tëgg ay lutte avec frappe tam, boo yooyu la ñuy tëggal. Te ñun fa lañ dëkk, amuñu fu dul foofu.
Kon autorité yi ak bonne volonté yi nañ ko jàppale.
Waaw kay,
Xale la, li muy am bu ko neexoo mu def ko feneen, mais comme mu ngi koy investir ci biir làmb di ko delloo xale yi, autorité yi ak bonne volonté yi nañ ko jàppale bu baax a baax, parce que ndaw la.
waaw noonu la demee. Waaw, te dañuy tëgg làmb, wallaahi azim, bu ñu paree bu ñuy ñibbi sax amaana sutura rek la ñuy doxee ak sax.